Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna. Waaw, Gomis moo dellu si quoi di wax ak gaañu lu ndaw. Waaw, Moussa Camara, yow dañ la bëgg a xamal benn affaire. Yow ñun mënoo ñoo use. Waaw, mënoo ñoo use. Soo gëmee leneen gëmal. Waaw, ñun fii xoolal, ñun sëñ Bàmba lañ gëm, ndax moom moo liggéey lu jar a gëm. Sa baay su ko liggéeyam ñu gëm ko. Soo amee sa benn diine naa fekk booy dugg wala booy nekk nga nekk si fi nga toog noonu sori tax ngay jaay réewande di wax lu la neex di teg say business fii, gënoo fee réew kenn. Ñu la gën a réew nga woon ginnaaw. En plus ñu la gën a réew ñoo fa nekk, te li ngay teg noonu yëfu yembar la, yëfu góor jigéen la. Moo tax gaay yi taluñu la. Sëñ Bàmba lu mu liggéey fii nii ku dul yow mënu kaa yàq. Yow da nga tuuti sax, da nga yow da nga tuuti sax, yow wax ak yow sax, yow perte temps la quoi, yow tontu la. Am plus que yow ñu lay jàppale, xam naa ci say commentaire yeeg yooyu moo tax nga jàpp ne mooy loolu. Déggoo ma de, loolu depuis jamonoy ku baax ki la. Ñooñu seeni maam yi xoolal ñoo dawam làq ci ginnaaw sëñ bi ba pare di jéem a digal sëñ bi nag laa lay wax. On se connaît bien, ñun xam nañ nu mu demee bu baax a baax. Ñun mënoo ñoo use nag, tuuti nga si. Amul taalibe lañ la wax fii, gënoo fee réew kenn.